أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل لنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit ñi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ca turug sa sant, di la ziyaaraat. Ñu fas yéene yeggale deuxième sous-partie bu deuxième partie waxtaanu turu xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Niñ leen ko waxee woon, deuxième partie bi ñu ko jagleeloon tur wi, waaye dañ ko xaajaatoon ñetti xaaj ndax lépp du xaj ci wenn waxtaan. Kon bii mooy war a doon deuxième sous-partie bu deuxième partie, ñu jagleel ko décomposition mystique du nom wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, du nom de la xasida. Kon duggoon nañu ak yéen ci baatu wa kaana xaqan lim ëmb ci baatin ba ca muuminiina ga, ndax indi woon nañ allahu xaqu muumin ak yeneen yi ci aju yépp, indi woon nañ ko ci première sous-partie bi. Ña nga yemoon ca sóoratul fatxi. La ci indi woon sóoratul fatxi nag mooy fidda, baatu fidda di argent gi ñu génne woon ci baatub allahu xannaan, ndax wakkaana bu doonee xuwallaahu xaqan tolloog xannaanu 109, kon xuwallaahu xannaanu day doon 186 di wakkaana xaqan, allahu xannaanu yi di doon 175 jàpp fidda. Fidda googu nag da doon ndimbal lu ci sëñ bi dugal, ndax ba muy jox xasiida gi naar ya newoon na leen ndimbal ngeen ma laaj, waaye indil naa leen alxawnu minallaahi, ndax ndimbal loo xamante ni diggante doomu aadama la ak doomu aadama nasru lañ koy woowe, waaye moom lim leen indil mooy alxawnu minallaahi, ndimbal loo xamante ni tukki na sunu borom. Boo déggee alxawnu mooy ndimbal lay jóge ci sunu borom di wàcc si jaam ñi. Ba tax na alxawnu minallaahi googu adadam moo joxe woon 313, Boo ko dollee ci baatu fidda bi dalay jox 488, tolloog fatxu. Fatxu ñu koy firee ci nasaraan la victoire, ndam, maanaam mooy ndam. Nasaraan dana ko firee tamit ouverture, dana ko firee ouverture, maanaam ak ubbiku, moom baatu fatxu. Nga gis ni kon adadu wa kaana xaqan alayna nasrul muminina di 884, adadu fatxi di 488. Nga gis ni xaraf yi ñoo dellusiwaat, même lettres yi ñoo, même chiffres yi ñoo dellusiwaat, muy 4 8 8. Bee dafa def, bu dee wa kaana xaqan day def ñaari 8 doog a def 4, bu dee fatxi day def 4 doog a indi ñaari 8. Mu mel ni dañoo duggante, kon branchement ñëw na. Niñ la koy misaalee ci branchement mooy ñaari prise yoo xamante ni bii day doon bu góor, bii doon bu jigéen, nga branché ko ñu duggante ràbbaloo, mooy waral ak tàkk. Bu doon ci ab cellule dañ la koy misaalee caabi jooy dugal fa mu war a dugg, nga xam ne bu fa duggee leneen dootu sa xaj lu dul caabi jooju dong nga cay xaj. Moo tax fatxi biñ duppee sóoratul fatxi moog wa kaana xaqan alayna nasrul muminina dañoo interdépendant, benn mënu cee dem bàyyi ca morom, dañoo duggante. Booy xool sax ñaari chiffres yi boo leen bindee, ñaari kaat yi dend jàkkaarloo, boo leen boolee ba tey 8 lay doon, kon day doon ñeenti 8 wala juróomi 8, day doon 88 888. Lim boobu nag duñ ci mën a sori ndax day limu kimiyaawu saada. Kon buñ jàllee ca sóoratu fatxi, da ngay gis ni ulamaaw yi géeju ci asraar wala awliyaaw yi bind ci asraar ñëpp d'accord nañ bind ni allahu ga ca diggante keef ga ak nun ga mooy mbootum alquran. Ñu bari ci ñoom bind nañ ko, wax nañ ko. Keef ak nun nag mooy kun, nekkal, gis suñu borom di nekkalee mu nekk. Allahu nag bu nekkee ci diggante keef ak nun ci alquran, ca suuratu fatxi nga koy seeti, mooy suurat numéro 48. Ba tey da ngay gis ni même chiffres yi ñooy delsi, 4 ak 8. Nim dikkee ci wakaan xàqan alayna nasru mu'minina, dikkaat ko ci baatu fatxi, waaye tamit noonu la dikkaatee ci baatu Muhammad, ndax baatu Muhammad dara génnu ci 4 ak 8. Boo xoolee contexte historique bu sóoratu fatxi, boo ko liiree xam naa du fi xaj ba ca fatxul Màkka, da nga gën a dégg li muy junj, da nga gën a xam ne it saar wi saar wu am jeexit la ci lislaam ak ci diine. Kon mbootum alquran du fa war a sori. Booy jàng saar wi ginnaaw basmala, boo ne inna fataxna laka fatxan mubiin li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman.
Danga naan wa yansuruka llaahu nasran azizan. Nga gis ni allahu nim toogee ci baatu wala ci jumla wa yansuruka llaahu nasran azizan wala ci biir aaya bi, da nga gis ni allahu gi kat ñaari araf ñoo ko séq, muy keef ak nun. Ndax boo nee wa yansuruka, keef la daanele, nasran tàmbalee nuun, allahu na seen diggante, muy allahu bayna kaaf wa nuun, di mbootum alquran al karim. Ba tax na allahu googa mooy tënk laa ilaha illallahu. Laa ilaha illallahu tënkaat lépp luy asmaul xusna, ni ko sëñ bi junjee ci fasul fi zikri ci Masaalikul Jinaan. Sëñ bi ñetti façon yi indin yépp indi na ko fi ci allahu, indi na ko ci laa ilaha illallahu, ndax nee naa la laa ilaha illallah laam yi ciy gis ñetti alif ñoo ko xëcc, ñetti alif yu xëcc ay laam ñoo si ne. Ñetti alif yooyu mbootum laa ilaha illallahu ci la làqu, mbootum allahu ci la làqu. Ba tey lépp day duggaat ci allahu. Waaye ba tey allahu yemul foofu, allahu lépp daa nosuwaat ci alif gi, ni bismillahi rahmaani rahim nosoo ca tombuk baaga. Kon allahu bayna kaaf wa nuun bu amee ci wan wa yansuruka allahu nasran azizan, alif bayna kaaf wa nuun it war naa am. Waaye loolu benn boroom xam-xam indiw ko, mosu ko indi. Ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a gisee ci xasiida wakaana xaqan, muy alif ga ca wakaana nekk ci diggante keef ga ak nuun ga. Gis nga gis ni ñaari aaya yi li ma la si doon wax mi ngi bëgg a feeñ, wa yansuruka allahu nasran azizan ak wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Te boo jëlee seeni maanaa it, ñoom ñaar ñépp ci wàllu ndimbal lu mag lu màgg lu jóge suñu borom la ñuy wax. Ki ndimbal lu màgg la fi wax ci wa yansuruka allahu, fële mu wax fa ndimbal loo xamante ni lu dëggu lay doon. Kon ñoo bokk sens. Waaye it ñi ko sëñ bi indee alif bayna kaaf wa nun bi muy way xasida gi, léegi gis ne xaraf waaw moo si jiitu, moom la ñu wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyin muminina wa shakur, daa di wàcc alif gi. Laataa mi wàcc alif gi, daa boole keef geeg noon gi muy kun. Moo tax mu ne kun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi al basir. Daa di indi alif gi, indi nug bastu. Bastu mooy da ngay bind alifun ni ko arab di bindee alifun, alif lam fa, adat ko mu jox la 111, di ñetti alif, ñetti 1 tolloo kaaf yi. Nga gis ne alif yi danañ ubbi waaye danañ tëj, ndax caabi day ubbi di tëj. Te newoon naa la alif ak ñetti asxabte yi ñoo ubbi ñetti wakkaana xaqani, mooy ubbi laa ilaha illallah. Kon nga dégg ni lépp luy turu suñu boroom alif gi lay ubbi.
من توبة رأوا جزاء ما شنوا بدون سكن الأقارب والكل من أم
Alif gi way na ko Ci wakkaana gu njëkk gi mu ñetti yoon ne ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaasa zaman. Newaat ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaasa zaman. Newaat ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaasa zaman. Waaye it boo jàllee ba ca biir xasiida ga ci ñaareelu wakkaan xaqan gi, alif gi ñëw na di ijaabatan tuzahziwul a'daa ila siwaahum sarmadan wa daa. Boo demee ba sa ñetteelu wakkaana gi danga gis mu ne akramani ci alif gi arrahmaanu ikraman kafa kulliyati durra wa faydi wa kafa. Muy ci ñetti wakkaane yi. Nga gis ni kon mbootum laa ilaha illallah di mbootum allahu sëñ bi moom la nose xasida wakaana xaqan alayna nasrul muminina. Biir xasida gi sax am na bayit woo xamante ni allahu gi da koo tàqale xarfan bi xarfen, day tàqale xarafi ci benn bayit. Way na ko ñetti façon yi ni wayin ci biir xasida gi mbaa lu ko ëpp. Moom wa yansuruka allahu nasran azizan ab adadam boo ko doon seet ñeenti baat la di wa yansuruka ak allahu ak nasran ak azizan. Wa yansuruka boo ko xadadee dana la jox 346, allahu jox la 66, nasran jox la 311, azizan jox la 95. Nga boole lépp muy wenn aaya jox la 818. 818 yi mooy xadadu wa yansuruka allahu nasran azizan di 818. Nga gis ni ba tey même chiffre yi ñooy ñëwaat di 8 ak 8 ak alif 1. Kon alif gi ci 818 yi di 1 bi ci biir wa yansuruka allahu nasran azizan, alif gi ma lay junju ci baatu wakaana lay représenté. Ba tax na alif googu boo ko jëlee muy allahu nga boole kooku 818 yi di wa yansuruka allahu nasran azizan muy 66 plus 818 dalay jox 884 di wakaana xaqan alayna nasrul muminina. Muy lu yéeme, lu mat a bàyyi xel, lu mat a jàngat, ndax mënees na cee génne lu ne. Lii ma wax ni allahu gi di 66 ak wa yansuruka allahu nasran azizan di 818, boo ko boolee mu jox la 884. 884 di adadu wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Ñetti nombre yi mënees na koo topp ba génn ci xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatu muhammadiya tur la woo xamante ni boo ko doon zikkar ci misaal, wenn per woo ci xëcci day yëngal siditu jëwub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da koy yëg. Kon du luñ war a waxtaane, Kimiyaawu saada yi da cee lalu. Kimiyaawu ku làqagul 40 at ñaare waru ko laal, ndax lépp luy dox ci wërsëg ak alal àdduna ba laaxira, kimiyaawu moo la yilif. Xannaanu dana génne xéewal, dana génne xaalis, dana def sax liñ naan tabdil moom xannaan. Waaye kimiyaawu moom day wàcce, ndax tabdil xaalis bu xaj ci poche lañ mën a tabdil, wala lu xaj ci saak, wala ci suufu sijaada. Waaye kimiyaawu li muy wàcce ñaare ci coffre-fort lay mën a xaj, wala ci valise, te léppam day sell, ndax ca trésor bi yonante ba lay jóge. Junjoon naa la ne xaqan bu dëppook xannaanu wa kaana dëppook 77, 77 day dëppook baatu kënzu. Kënzu mooy trésor ci arab. Nga gis ni mooy kon kënzul xanaan, trésor ba xanaan di tibbee di indi, moom lañu sëñ bi indil, defal ñu ko ci turu xaside gi. Kon bu ma nee la kimiyaawu da cee lalu, mooy fa xanaanu di jëlee di indi ak yeneen tur Yàlla yépp di jëlee di indi. Moo nii sax li muy màgg-màgg fa lay jëlee, ak xayu xayum fa lay jëlee. Gis ni kon xaside gi bari nay njariñ, li si nit ñu baax ñuy junj lépp mi ngi ci. Bis bu set dinga ko jàng waaye doo ko seetlu. 818 yi di wa yansuruka allahu nasran azizan daa ëmb ñaari tur yu am doole. Ba tey doole xasiida gi laa lay misaal ci tur wi, duggaguñ ci biir xasiida gi, ci tur wi lañ toll. Gis ni kon biir xasiida gi li ci nekk lépp mëne su ko wax. 818 ñaari tur yi ko ëmb di tur yu doy waar, di 644 ak 174, ndax boo boolee 644 ak 174 dalay jox 818. Wa yansuruka allahu nasran azizan. 644 yooyu mooy dëppoog li ñuy woowee ismul jalaal. Ismu jalaal ku yënguwul ci asraar sax dana koy faral di dégg, waxuma laa ñi ci yëngu, ñi ci yëngu miin nañ ko, ndax tur la woo xamante ne heure boo xëyee xam ci loo xamutoon, ndax daa ëmb ay tur, muy ahamun, saqakun, xalaun, yesu, di fukki xuruuf ak benn, dëppoo xuwa moom sunu boroom 11. 11 xuruuf yooyu wala 11 lettres yooyu, benn bu ci nekk day représenté ab turu Yàlla. Nga gis ni kon fukki turu Yàlla ak benn lañ ko tëggee, moom it muy aw turu Yàlla, du talzamuñ tëgg, waaye daa nekkaat aw turu Yàlla, ndax sëñ bi way na ci xasiida goo xamante ne indi na ko muy aw turu Yàlla. Muy xasiida ak ismu jalaal. Nga gis ni kon fukki turu Yàlla ak benn yooyu yëpp ñi ngi waat ci biir turu wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, 644 ahamun saqakun xalaxul yesu. Sëñ bi way na ci way yu yéeme yu doy waar.
Ci xasida indi na ko yoon woo xamante ni yoon wuy musal doomu aadama la, indiwaat ko, indiwaat ci yoon woo xamante ni yoonu xëcc wërsëg la, indiwaat na ci sax yoonu ñaan. Indi na tur yi ko tënk it, ndax boroom xam-xam yu bari dañ cee wute ci tur yi ko tënk. Am na ñuy indi alif gi ni allahu la, xaaku beer gi xuwa, mim gi maliku, siin gi samian, xaaf gi qaadir, keef gi karim, xaalonk gi xalim, lam gi latif, ayin gi alim, yaa gi yaqiin, saat gi saadix. Am na ñu ko indee yenn façon ni indin, waaye ni ko sëñ bi indee mooy gën a wér. Way na ko way woo xam ne sax poésie la ko def, indiwu ci tur yi, ndax alif gi la jël ginnaaw basmala ni ahamun saqakun xalahun yesu. Alif gi da cee muslu ne auzu billahi min charri ida abada wa charri ma nafathu wastadawu alxuqada. Auzu billahi min charri ida abada wa charri ma nafathu wastawdau alxuqada. Indi xaaku beer gi ne xabli alayhim bi nasrina xayri munsarimi ka nasrikal anbiya kulla ala adada. Mim gi mu ne masih jamiahum farih jamiahum yaa rabbi shatit wa baddit shamlahum badada. Siin gi mu ne sallim ubaydaka minhum yaa salaamu fala tasfar bi abdika sfaaral ida abada. Xaaf gi mu ne xanit jamiahum minna wa qul lahum mootu bi xaysikum bu'dan lakum bu'ada. Keef gi mu ne koonul xijaarata aw koonul xadida wa xad radata kaydakumu fi naxrikum sarada. Xaalong gi la ni xasamtuhum bi shuyufil qaxri laysa lakum ala ubaydika ilal yaasa wal kamada. Laam gi mu ne la xad daawtuka bil ismil azimi ajib li yaa mujibu wala tuxliq liyal adada waada liyal waada la defe na. Ayin gi moom la ni amoo wa sammu wa taamu muxrisiina wala hum yarjiuna masakinal hawa amada. Yasu gi mu jël yaa gi ne yaa rabbi xamiq humo fi dulli kullihimu humul firashu li naari laanatil waqada. Saad gi mu ne sallu alayhim biya ahamun wa yaa saqukun laa tabqiyan minhum alahun yesu abada. Nga gis ni saat gi ñeenti baat yi tëgg ahamun saqakun alahun yasu xaaj na ko ñaari xaaj, na sallu alayhim biya ahamun wa yaa saqakun. Kon fii ahamun saqakun taxawaayu tur Yàlla la fi taxawee ñaari baat yi, daane laa tabqiyan minhum alahun yesu abada. Kon xalaqun gi ak yasu gi fii ñaan ay njariñ ak xéewal la fi taxawee. Nga gis ni kon tënkin yu wutee yi ñuy tënku ahamun sàqakun xalaxun yasu teewut yëppoy wér, moo tax day tur wu doy waar. Nga gis ni kon xasiida gu Wakaana Xaqan xasiida gu doy waar la. Xasiida googu buñ ko doon firi waxtaan wi day gudd, ndax moom kese xajut ci waxtaan. Wenn arafu ci nekk wi tënk ahamun xajut ci waxtaan, wax ma la xasiida ga.
Kon 644 yooyu di ismu jalal, da ngay gis ni boo ko boolee xayu qayyum di 174, moo lay soog a jox wa yansurukallaahu nasran azizan. Dooley wa yansurukallaahu nasran azizan laa lay misaal, ndax xayu qayyum sax daa ñëw ci tur yi ba tey, ndax allahu xaqu moomin nga ma leen dën moloon. Boo jëlee allahu xaqu kepp, 174 la lay jox. Allahu 66 la, mooy premier tur Yàlla ci asmaul husna ci liste bi. Xaqu adadam di 108. Allahu 66 plus xaqu 108 dalay jox ba tey 174 di xayu qayyum. Gis ne kon xayu qayyum moom it dikk na ci turu xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Ay njariñam it ñëwaat na ci biir abiyaat ci biir xasida gi ay yooni yoon. Ñaari tur la, waaye des leen yi faral di boole. Te booy xool sax ci liste bi, listu 99 tur Yàlla yi, dangay gis ni ñoo dend, ndax xayyu numéro 63 lay taxawee, qayyum numéro 64 moo juumu. Xayyu qayyum newoon naa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daram génnul xayyu qayyum, ndax baatu Màkka boo ko indi woon ci adat lay jox 65. Baatu Madina boo ko indi woon ci adat dalay jox 109. Boo boolee 109 yi ak 65 yi dalay moo lay jox 174, muy Makka ak Madina. Histoire da yonante bi mënees na ni ci waxin génn ko, kon historiquement indi na ko, waaye ci wàllu xéewalit ak ci wàllu baatin da ko indi, ndax dangay gis ni Madina day dëppook xannaanu di 109, dëppook tamit baatu xaqan gi ci wakkaana xaqan di 109. Boo jëlee am wàllu duniya di alalu àdduna, boo ko xadadee da ngay gis ni 174 ba tey la lay jox, ndax am wàll day taxawee 78, moom am wàll di alal. Boo ko yokkee ci baatub ad duniya di 96 dalay jox 174. Muy 96 plus 78 ba tey xayu qayyum lay taxawee. Boo demee ba ca suuratul Waaqia, yonente bi junj na ci boppam, waaye boobu dégguñu woon li muy wax, ay xéwal la ci junj, waaye da doon misaal boppam li mën a maye. Mi ngi naan la koy jàng suba ngoon, lépp looy sàkku dinga ko am. Indi nañ ko ay yooni yoon yu wute, am nañu ci joxe sax ay lim. Day ñëw ci asaraar ay melukaan yu wute, ku nekk ak lañ koy xam, ndax géej la moom suuratu Waaqia. 99 aaya la, dëppook asmaul husna yi, ay dëppook turu saalix. Booy xool 174 miima ca na dëppook xayu qayyum. Mënees na ko topp moom it, daanaka xajut ci waxtaan, ndax boo àggee ba ca wazalalnaaha lahum dangay gis ni li ci saaru yépp ma nga waat ca biir ca Yaasin, da lay yóbbuwaat ba tey. Waaye fii liñ fi misaal mooy Turu xasida wakaana xaqan alayna nasrul muminina li ci nëbbu lépp ci baatin. Adadam 884 la moom. 884 yi ba tey boo si génnee ismu jalal dalay yóbbuwaat ci 240 di allahu xayyu qayyum. Nga gis ni kon fii alif gi ci diggante keef geeg noonu wakaana day taxaw taxawaayu allahu jàkkaarloo ko xayyu qayyum. Xayyu 18 la, qayyumu 156, allahu di 66 muy 240. Mooy dëppoog ba tey lam yalit walam yulad. Allahu xayyu qayyum tur wu yéeme la, moom it mi ngi ci xasida wakaana xàqan ci abyaat yi, naka noonu ni mu tënkoo ci tur yi, ndax li ci tur wi yëpp da koy wasaraat ci biir xasida gi ci ay way. Dinga ko jàng suba ngoon waaye doo ko gis ndax doo ko seetlu. Moo tax settantal ak gëstu it baax na, ndax li ñu fi waxtaanee ci tur Yàlla sax même bu indiwul njariñ yi ak nañ koy utiliser dana am njariñ, ndax ki tiim xasiida gi di ko jàng dana am élément yu muy mën a teewloo xasiida gi cim xelam ba xel mi du génn jàng mi, ndax ki déggul arab xamul maanaa yi, xamul baatin, xamul tur Yàlla yi ci nëbbu ak salaatu ala nabi yi ci ne, buy jàng xasiida gi am maana xelam dem ci mbiri àdduna. Kon teewlu gi du ko yomb lool, waaye yu mel nii ku am loo ci jàpp ñaare booy jàng xasiida gi di toll ci bërëb yooyu mën ngay yéene di ñaan, waaye it mën ngay teewlu ci sam xel ni lii lii la, danga ci am yool bu gën a kawe, ndax kiy teewlu xasiida gi xam baatinum xasiida gi, xam maanaay di ko settantal di ko sellal ba xasiida gi jeex, ki ci àggul foofu dana ko jàng junni yoon doog a tolloog benn boobu. Nga gis ni ba tey moom wakaana xaqan alayna nasrul muminina di 884, boo ci dollee jalaalit dalay jox aw tur wu doy waar, ab ay alquran moom it buy yéeme. Boo jëlee wakaana xaqan alayna nasrul muminina wàññi sa jalaal mu jox la allahu xayu xayum, waaye boo jëlee wakaana xaqan alayna nasrul muminina yokku ci jalaal mu jox la 1528 di fa buhita lazi kafara, fa buhita lazi kafara, muy aaya alquran bu yéeme di aaya buy repentir ab kéefër. Repentir mooy delloosi ci gàttal, dëppook 1528, maanaam 1528. Moom it sëñ bi way na ci xasida, lépp lu am njariñ ci alquranul karim way na ci xasida. Tur yi ñu fi tudd lépp way na ci xasida. Xayu xayoom way na ko ay yoon yoon, mi ngi ci diiwaan yi. Allahu xayu xayoom way na ci xasida, jalaal way na ci xasida, ba ci wa yansuruka allahu nasran azizan way na ci xasida, waaye doo ko gis ndax ñi ko yor ñaare duñ ko nangoo génn. Fa buhita lazi kafara ba mu koy way ginnaaw basmala ak a'uuzu indi na faw fa buhita ne fus nan bi anna Allaha jalla wa ala xaada lana al islaam miftaahul xula. Mooy bayit wa sa jiitu, noonu la ko toppee ba lettre yi jeex muy xasiida ga.
Muy ayab alquran bu bari njariñ. Moom it ay njariñam muñ ci duggee waxtaan wi dana yéeme te danañ génn contexte xasiida gi newoon. Mbootum nit ñu weex ñi ci la ko suñ boroom dëxëñ seen secret, muy tubaab wala naar ak ñu dul ñoom it. Ayab alquran bu doy waar la. Boo seetloo bayit wu njëkk wi ko sëñ bi way sax, di nga dégg mu naan la xusnan bi anna laaha jalla wa ala. Kon ismul jalaal ñëw na foofu, mi ngi firndeel wax ji. Waaye di nga dégg mu naan la xaada la naal islaam miftaahul xulaa. Kon miftaax ñëw na. Miftaax mooy caabi, une clé. Fatxi mooy ouverture, caabi nag mooy ubbi bunt, ouverture mën a am. Baatu miftaax boobu boo ko àdda doon tey ji dalee jox 529, boo ko dollee ci jalaal 644 mu jox la 1173, nga boole ci alifuk allahu gi tënku ci diggante keef ak noonu wakaana mu jox la 1174. Moo tax mu ne bi anna Allaha jalla wa ala, allahu gi moom la alif gi représenté di 1, muy 1174 di xayu xayoom ak mughni. Xayu xayoom gu tegu ci kaw mughni nag ay xéewalam kenn mënu koo misaal ci làmmiñ. Gis ni kon xasiida gi loo ci gën a sori muy gën a yéeme, te ci tur wi rek lañ tollagun, dugguñ ci biir xasiida gi. 884 yooyu di wakaana xaqan alayna nasrul muminina, ndax damay bañ a sori ci 1174, ndax mbiri sëñ bi da cee feeñ, ndax booy xool moom xaadim rasul, booy xool baatub xaadim day tolloog 645, 645, 644 la plus 1, 644 day taxaw taxawaayu ismul jalaal gi ñuy waxtaanee. Alif gi day représenté allahu bayna kaaf wa noon gi mu dugal ci wakaana xaqan ci wakaana gi muy 645. Nga dolli ci baatu miftaax ak caabi mu soog laa jox 1174 di xëyu xëyum ak mughni, ñaari tur yoo xamante ni dara mënu leen ci wàllu xéwal. Nga gis ne kon ay mbiri boppam feeñ na ci, mënees na koo topp ba génn ci leneen lu doy waar lu am njariñ. Waaye ba tey wakaana xaqan alayna nasrul muminina 884 boo ci yokkee 174 di xayu xayum dalay delluwaat ca suurtu Yaasin. Yaasin mooy xolub alquran ni ko boroom xam-xam di waxee, mooy xol ba ca la ne, ndax alquran fatiyaay ndey ja. Kon ween woo koy wañ cay nàmpee ca fatiya lay nekk. Waaye ixlaas mooy fondement ba, mooy ay tànkam. Sóoratu fatxi mooy ay loxoom, ndax ca la caabi jënd. Yaasin moo dékku xolub alquran, moo tax ñu naan Yaasin li ma quri'a mooy moteur bi. Tax na latiif ak Yaasin nee naa la lépp lu am njariñ lu ne dana ci feeñ, ndax nasru sax day tolloog baatub Yaasin 310. Bu ñëwaatee ci li ma lay wax ci 884 plus 174 dalay jox 1058.
1058, 1058, tolloog salaamun qawlan min rabbir rahimin, di aaya numéro 58 suratu Yaasin. Nga gis chiffre ni muy waxee, ni langue di waxee noonu la chiffre di waxee, ndax booy xool aaya 58 58 ngay gisaat ci 1058, muy 58 ak 1000. 58 day dëppoo janna, àjjana. Moo tax salaamun xawlan min rabbi rahim li ci suuratu Yaasin lépp a ngi ci biir. Caabi suuratu Yaasin ci la nekk, waaye sirul suuratu Yaasin ci la nekk. Ñu bari dëppoo nañ ci, muy aaya bu doy waar, ndax dana dàq lépp lu doomu aadama ragal, waaye dana ñoddi lépp lu doomu aadama bëgg, te jàmm moo ci jiitu, mooy salaamun. Gis ni kon 58 yi day doon janna, 1000 yi doon mughni. Loolu nag ca xéewal la sa xel di dem, xéewal yi àjjana ya. Moo tax booy jàng xasida gi ba ak ci bayit numéro 58, da nga dégg mu naan la lahu shukuriya ilal jannaati, lahu shukuriya ilal jannaati. Gis ni baatu àjjana indi na ko foofu, muy 58 dëppook bayit numéro 58. Moo tax booy wàññi bayiti wakaan xaqan, boo ko wàññee 152 ni ko ñenn ñi defee, da ngay gis ni nombre bayit yi du dëppook li bayit yi wax. Waaye boo ko wàññee 150 bayit yi dëppoo alim l'omniscient, di nga gis li ma lay wax, nombre bayit wu ne la muy tekki day dëppook la muy wax sa biir bayit wa. Boo jëlee bayit numéro 57, anin tafat madarati wal balwa bi fadli mu'nin li xayril xulwa, dangay gis ni mu'nin mooy xéewali àjjana yu neex yooyu nga xamante ni nee na fii mu ne nii nag suñ boroom fi la ma teggilee lépp luy nattu ak i tolof tolof, waaye ci fatlu mu'nin, ci ngëneelu mu'nin ci la ma wommatale lu neex. Moo tax nit ñu baax ñu bari ñi nettali ni sëñ bi nee na xéewal yi ko suñ boroom jox yëpp ci xasiida Wakaana Xaqan la ko joxe, waaye ca bayit woowu la ko joxe. Nga gis ne kon baatu fadlu foog mu feeñ ci si ñàkk. Ba tey 57 yi numéro bayit bi day dëppoo majid, aji tedd ji, le prestigieux, nga xam ne xéewal yooyu ko làmbool say coono wan la ginnaaw ak say jafe-jafe ak say nattu, dangay daal di doon ab prestigieux. Moo tax mu dëppook bayit 57 di majid. Waaye loolu day continuer ba àjjana, gis bayit 58 topp ci di janna. Bayit di sax day wax ci bayit, day wax ci nombre bayit yi, day wax ci adat, di wax ci baatin. Même bayit yi, baat yi ci nekk ak tur Yàlla ci nekk, boo ko doon bastu weneen façon xadat la, ñi xam lasara xam nañ ko, danga cey gis ay chiffres yoo xam ne ay chiffres scientifiques la. Boobu su boobaa dañuy dugg ci wàllu science, xëy na waxtaan yi dem ba àgg fa. Chiffres yi doxal orbite, maanaam wa kullu fi falakin yasbahun, orbite bi doxal àdduna, chiffres yi koy doxal yépp da nga ko gis ci xasida gi, ñooy doxal satellite yi tubaab yi defar ci wàllu science. Mais yooyu wàllu bastu yi ci science la lay yóbbu. Tomb yi ci xasida gi sax, yi ci kaw araf yi ak ci suuf, boo leen dajale woon wan kooku xam géomance. Géomance mooy ramli tomb, xam-xamu tomb. Li bayit yi wax la lay waxat. Araf yi it boo leen wàññi woon, wàññi alif yi ci nekk, bàyyi ci nekk, ba ci chiin yi ci tooy yi ci nekk, yooyu yëpp day am lum lay jox yoo xamante ni waxtaan wi xëy na mu yegg ci.
Gis ni salaamun xawlan min rabbi rahimin moom it mi ngi turu xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina nim dikkaatee ci biir abyaat yi, waaye day nëbbu. Man nga koy jàng bis bu ne te doo ko gis. Alim mi nga xamante ni sax mooy 150, ma naan la moom mooy nombre bayit yi, tur wi da koy waxaat, ndax boo seetloo tur wi ayinuk alayna ak laamuk alayna ak yaawuk alayna, boo ko booleeg mim nga mujj sa mu'miniina, alim la lay jox, aji xam gi di 150. Waaye it boo jëlee xaalanku xaqan ak laamuk alayna ak yaawuk alayna ak mim nga njëkk ci mu'miniina, ba tey xalim la lay jox. Nga gis ni dafa croisé alim ak xalim, 150 ak 88. Ba tey it boo jëlee baatu wakkaana, gis ni bi mu koy way wàcce na alif gi muy ñetti asxabta, day des wëkkun. Kon na nekk lam naan na nekk nag, boo gëstoo tuuti danga ko xam. Wëkkun day tolloog 76, 76 mooy dëppoog Yàllaahu. Ñu ngi ko indee ci ndiidi ay yooni yoon. Kon foofu am na lu muy xëcc, bu ne Yàllaahu rek am na lu muy ñaan. Gis ne kon 76 ñëw na, 150 ñëw, 88 ñëw, lépp ci tur wi, duggaguñ ci xasiida gi. Kon gis ni xasiida gi lu jamono yi gën a dox, ci ñi ciy wax di gën a bari, te kenn du ci bokk ak sa moroom li nga ciy génne, te lépp dëgg lay doon. Wala xasiida xar baax la, xasiida gu mën a defar doomu aadama la, xasiida gu mën a may ay xéwal doomu aadama la. Mag ñi junj nañ ko ay yooni yoon. Liñ ci mën a waxtaanee ci tur Yàlla nag day bari bariwaay goo xam ne day jéggi dayoo, ndax bari na ci combinaison yoo xamante ni sax buñ ci yeggee waxtaan wi day gën a gudd. Waaye tur yi ci feeñ di xayu xayum, allahu xayu xayum, ismu jalaal, ba ci aaya yi ci feeñ salaamun xawlan min rabbi rahimin fa buhita lazi kafara. Yooyu yëpp benn bu ci nekk boo ko boolee moroom ja day juraat lu gën a yéeme. Kon xasiida gu day waar la. Gu yéeme, xasiida guy dàqi noonu la, ndax dangay gis ci ñaareelu wakkaane gi alif gi ma lay waxtaanal da see dàqi noonu. Ijaabatan tuzaazihul a'daa, du yem ci dàq leen sax, day duma ay noon, day duma ay noon. Ndax wakkaana gu njëkk gi alif gi laa ilaha illallah la ko jagleel, moo tax mu indi ko ñetti yoon, muy ñetti alif yi mën naa la moo xëcc ñetti laam yi laa ilaha illallah. Danga ci déggee sax ni laa ilaha illallah am moom it mën na koo wax, ku gëm Yàlla kese mën na ko wax, may nañ ko ko. Ab muslim mën na ko wax, ab muxsin mën na ko wax, ak keneen ak keneen. Gis ni ñetteelu wakkaane gi akramani la wax ci alif gi, da cee sant, mi ngi wax teraanga yi mu ko defal, ndax fii la duggee ci buntub cantaakoon. Moo tax waa gi mu ne wajjahtu shukriya ila Rahman, numéro bay numéro 49. 49 nee naa la chiffre buy contracté la, mixeur la, day mixé.
Ni mixeur dajale ay fruits yi mixé ko muy lenn, chiffre 49 noonu lay def. Ba tax na bu dee da ngay liggéey tur Yàlla yu bari, wala ngay jàng xasida yu bari, wala ngay def salaam ala nabi yu bari te wuute, chiffre 49 danga koy war a faral di jëfandikoo. Loolu nag mën nañ koo maye ndax wàññiwul dara. 7 fois 7 moo lay jox 49, te 7 mooy tolloog turu Yàlla wi gën a tuuti ab lim ci turu Yàlla yi, muy jaayibu. Yaay jaayibu, naar gànnaar yi xam nañ ko, seen mbir la. Jaayibu day dajale. Ni mu tuutee ci faxandat noonu la yéemee, ndax 7 bërit, waaye chiffre la boo xamante ni infinité lay junj, lu amul fu mu yem. Moo tax 49 mixeur la, 7 fois 7 day mel ni nga jël jaayibu darbu ko ci jaayibu, day dajale. Di ko faral di baamu baax na. Moo tax nga gis ni 49 da ko dëppaleeg baytu wajaxtu shukriya ila Rahman gi nga xamante ni nee naa la ca la dajale ñetti zamani, muy zamanuk moomin ak zamanuk muslim ak zamanuk muxsin. Mu ne zil azman, moo tax mu ne zil azman mooy pluriel zaman, les temps. Kon bu dee daa dajale zaman yi, war ngaa xam ni dajale na moomin ak muslim ak muxsin muy genn martaba di shakoor. Moo tax mu ne wajaxtu shukriya ila Rahman. Foofu nag yërmande suñu boroom moo fay àggal nit, moo tax mu ne ila Rahman, indi tur Yàlla wi firi yërmande. Ba tey foofu géographie dans l'espace dafa dugg. Buñ duggoon ci wàllu bastu dana la ci wan yu bëree bëree bëri. Même booy xool ci wàllu histoire, antiquité da ciy dugg, avant l'antiquité sax, ndax avant l'antiquité booba moom i na xewoon gëm Yàlla, ay yonente wàccaguñ woon booba, niñ ko mën a waxee mooy le passé. Ñu dem ba yonente di wàcc, Muhammad di seen njiit, muy jamonoy muslim, mooy xew te du fi mas ak jóge, mooy le présent. Waaye waa Abdu Shakoor nag ñoom mooy ñu boole moomin, muslim ak muxsin. Ñoom seeni mbir fii lay tàmbalee, waaye day dem ba ajjana, mooy le futur, ndax sëñ bi buy junj futur, futuram ajjana la cay junj. Moo tax bala nga àgg ca martabam Shakoor da nga boole ñett yi yëpp muy lu wér. Doo jekki-jekki rek doonub cantaakoon, da nga boole moomin gu wér ak muslim gu wér ak muxsin gu wér, dooga am martaba Abdu Shakoor. Ku fa yegg nag sa dara du jeex ci xéewali àdduna. Ni nga mel ci àdduna it noonu ngay melaat ci àjjana, ndax day fekk nga jéggi maxfira. Waxtaane nañ ko ci premier sous-partie bi. Day fekk nga weesu maxfira, ndax maxfira day tolloog 1225, Shakoor di 1226. Kon da ngay jéggi maxfira doog àgg ci Shakoor. Te ñaari ahlu am, ahlu taqwa ak ahlu maxfira ci wàllu yiw, ahlu taqwa ak ahlu maxfira, ñi ragal Yàlla ak ñi suñu borom toppatul dara jéggal leen. Moo tëj suuratu am na saarum tëj ahlu taqwa wa ahlu maxfira, Dariyat wala tuur benn la ciy tëj. Defe naa mooy aaya sax numéro 57. Nga gis ni majid day ñëwaat prestige, nga xam ne suñu borom bu la jéggale may rek maxfira nga yegg ca martum Shakoor, da ngay daal di ami prestige. Moo tax foofa aaya numéro 57 la fay tollool. Kon waxtaan waa ngi juddu, waxtaan waa ngi gudd, waxtu wi dam nañu. Xam naa dañ koy tënk ni tur wi lañ doon waxtaanee ba tey. Waxtaan wi dañ koo xaajoon ñetti xaaj. Bu njëkk bi jàll na, biyee ñaareel bi.
Indi nañ ni wakaana demeek sooratu Fatxi ak la ca indi allahu bayna kaaf wa nuun ba ca allifik bayna keef wa nuun, ak nim dikkee ci xasida gi ak lim ëmb ci ay tur ci wàllu baatin ba jur ay tur lu ci mel ni ismul jalaal, xayu xayum, allahu xaqu, allahu xayu xayum, fa buhita lazi kafara, ba ca salaamun xawlan min rabbi rahimin, ba ca suuratu waaqia. Ci tënk, ndax loolu lépp dañ koo tënk, ndax loolu benn aspect bu ci nekk mënees na cee conférence diirub jamono. Muy xasiida gu yéeme, xasiida gu doy waar. Gis ni alfatxa ni ma la ko waxee woon 488 lay doon, wa kaana xaqan alayna nasrul muminina di doon 884. Boo bindee 884 884 teg ci 488, gis ni foofu ñaari chiffre de branchement la. Diggante boobu nag mënees na fa branché doomu aadama, mënees na fa branché sax lu ëpp doomu aadama. Boo ko branché dangay gis ñaari 4 yi boo leen boole 8 lay ne, nee naa la muy 88 888. Buñ duggee suñ ñetteelu partie bi ëmb tur wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina, dana am luñ ci xaw a leeral ak yeneen ak yeneen yu doy waar, te ba tey du tax ñu génn cadre tur wi. Kon Yàlla nañu suñ borom boole branché ci ay xéewalam, boole ñu sàmm, boole ñu aar ñu, musul ñu ci noon ak pexe ci barkeb xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahuma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.